Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayyiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi sabi nawali wali. Barkeb borom Touba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a taamu Touba Vision, la télé qui suit les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir, sa borom guddal fanam te may ko, di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp. Tey nag noo ngi fii ci Touba Pontevico, ci province su Brescia, ci réewum Italie, di njaal benn liggéey bu am solo boo xam ni almujahidul akbar Cheikh Mouhamadoul Mourtada moo ko tàmbale woon, liggéey ko liggéey bu rafet ba ni mu tabbee ci loxo yi doomam ju tëdd ji di Serigne Mamour Ibnu Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Nuy waajal xew-xew bu am solo muy le 8 juin, di bis bi ñu njëkk a jagleel Serigne Touba Khadim Rasoul ci suuf Italie bii nag tombé ak 20eelu jataay bi ak ñett. Tey ci suba ni ngeen ko gisee, bi 10 heures jotee ci la Serigne Mamour Ibnu Cheikh Mouhamadoul Mourtada, l'ambassadeur de l'islam, l'avocat des immigrés, ak si ci aéroport Malpensa. Bokki taalibe yi teeru ko, rawatina ki nga xam ne moo jiite liggéey bi muy Serigne Fallou Mbacké imam, fekk ak Serigne Modou Mbow ak dignitaire mbooleem jamiatu taawuni ala taatillahi wa rasuli. Waaye itam ànd ak ki nga xam ne moo fi teewal ndawul Sénégal ci gox bi, muy le consul général de la République du Sénégal Milan, muy son excellence monsieur Mamadou Lamine Diouf, ànd ak ay kilifa yu am solo. Fa la ñuy jógee nag ànd ak sëriñ bi, escorté ko. Bi mu ñëwee tamit fekk na fi escadron, macha Allah, ni ko waa réew mi daan def bu yàgg boobu ba léegi ci jamono Cheikh Mamadou Mourtada. Li nga xam ne jëloon nañu ko nag ci aéroport bi, incha Allahu rabbi daañu leen ko wan léegi ak seen caméraman sëriñ Ablaye Seye.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa diaspora bi. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu seen Mouhamadou Mountakha Bassirou mi nga xam ne moo fi toog jotaay Cheikhul Khadim, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Naal yi nga xam ne naal na ko, fas yéene ko liggéeyal maamam jooju, suñu borom mottali ko ci jàmm ak salaam. Naka noonu di ko siyaar xalifa ki nga xam moo fi toogal jotaay Cheikh Ibra, sëñ Modou Menda Fall, di ko ñaanal moom suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ko nuyu ak a siyaar ak a takkadagal ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Mamor Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ni moo fi teewal diaspora bi, nga xam ne tey jii moom la ñu dalal fii ci aéroport bu international bu Milano bi Malpensa. Fas yéene ci ànd ak jëwriñ yoo ngeen gis ci vidéo bi, muy Baye Modou Mbow ak si Moustapha Fall, ñi nga xam ne ñoo jógee Brescia. Waaye ba ñëwee fii ci aéroport bi, fekk nañ fi tam ay gan yu mag, ku mel ni sëñ Mara Dieng mi nga xam ne moo jiite fii ci Milan kër sëñ Touba gi. Xam naa dañuy ànd ak moom, waxtaan ak moom, laaj ko nan la gisee waajtaay bis bi nga xam ne mooy 8 juin, nga xam sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacke mu baax moomu, ñaan suñu borom yokk ñu leeram te taas ñu barkeem, moo jaayantoon bis boobu bañ am ko. Sëñ Mara Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Modou Kassé, ñu ngi lay dellu nuyoo te di la ziyaare bu baax, di ziyaare mbokki taalibe yëpp, cay am mbégte lool ci sunu teewaay fii ngir war a teeru sëriñ Mamor Mbakke mu Seex Mouhamadou Mourtada, mu war a wàcc tey fii ci Milan, ñu jëm ci Brescia ci 8 juin boobu nga xam ni waajuram wu tadd wi Seex Mouhamadou Mourtada moo ko fi defoon. Ñoo ànd koog moom ay ati at, cay ñaan Yàlla sama borom gën noo yàggal, ñu gën yàgg ànd ak moom ci barkeeb Serigne Touba, ci barkeeb waajuram bu baax woowu. Serigne Kassé nag, ñu ngi lay xamal ni am nañ mbégte lool, ndax jataay bi moom namoon nañ ko lool nag, wax dëgg Yàlla, ndax ku ne xam na ni at yi ñu jàll amoon na xew-xew yu fi xewoon ban gëjoon koo def. Moo tax tey bu nu Yàlla baaxee ca jox nu kàttan ban mën a dellusiwaat fii di ko def, ah, loolu moom sant Yàlla rek la. Ñu ngi ñaan nag ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim yi, jeexale ko alhamdulilahi rabbil alamina. Waaw, xam naa loolu boo amaatu leneen looy laaj, ñu yem foofu ba.
Jërëjëf suñu baay bi nga xam ne moo jiite Touba Milano, di ko sant ci kàddu yooyu. Waaye xanaa li ñu koy laajaat mooy dañoo mel ni dañoo liggéey bi di benn la, ndax ñi ngi jógee Brescia di jël sëñ bi, yow nga dëkk Milan, dalal leen fii ak bis bi ni mu gëjee am, nga xam ne toog na 2 at yoo xam ne 8 juin bi amul, ndax xew-xew yi nga xam ni ñëpp xam nañ ko, ñaan suñu borom jëlee ko fi. Yan yëg-yëg ngeen ci am?
Waaye yëg-yëg bi de moom, comme ni ma la ko waxee léegi rek, ndax mbégte rek lañ ci am, ndax wax naa la ko ci njëlbeen nga mooy comme ni mu defee moom at yëpp gisuñu woon lu mel ni, amuñu ko woon. Kon ren moom bu nu Yàlla baaxee ba sëriñ bi dellusiwaat, ñu fas ko yéenee defee nan ko daan defee, loolu moom ak sant Yàlla rek la ñu doon.
Kon daal moom mbégte la daal ca ñuy ñaan Yàlla mu yàgg lool nag, ca li fi xewoon moom bañati fay amati, ndax lu dul dara sax murid yi moom maanaam taalibe yi namante nañ, war na noo gisante, ndax kenn ku ci nekk namm na sa morom. Ca it maanaam gisante gi moom wax dëgg Yàlla moom yàkkamti nañ ko lool. Waaw, ndeysaan. Waaw, xanaa di la sant nag, di sant itam ñi nga xamee ni si ñoom laa fi teewal, muy waa Milan, ci jëwriñ ji di nga xam ne président daayira bi mooy Baye Dame Gueye. Moom ñoom it wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp daal ñoom bëgg na noo teew waan man ma, waaye man maa leen fi teewal. Te yaakaar naa su ma leen fi teewalee rek teewal naa fi ñëpp. Waaw, baax na, jërëjëf.
Mbokk yi, noo ngi leen di delloo am nuyoo ko siyaar bu baax a baax, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Mbay Say Murit mooy nuyoo ko siyaar bu baax a baax, jóge ci waa Touba Malpensa, fii ci kuréelu Varese ak Novara ak mbokk yi féete fii yëpp rek. Noo ngi leen di nuyoo ko siyaar bu baax a baax, fas yéene tertu fii sëñ Mamor Mbacke, jëwriñu sëriñ bi.
Ñu ànd ak ki nga xam ne moo jiite jamia bi di Baye Modou Mbow, nga xam ne mooy dalal fii tey sëñ Mamor Mbacke. Te bis bi nga xam ni toog nañ daanaka 2 at amaluñ ko ndax xeexoo yi am. Kon ñu ànd ak Baye Modou Mbow fii tey ci Milan, ci Malpensa, le 6 juin 2022.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sante suñu borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Xaadim Rasul, ñoo ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te di ko ñaanal bépp jullit bu ko yéene. Di am mbégte lool, Modou, ni nga ko waxee, di teew fii tey jii, di ko sant Yàlla sunu borom nag mi nga xam ne si ginnaaw 2 at yi jàll, ren ji am nañ possibilité ngir teertuwaat sunu sang, sunu lépp, Sëriñ Mame Mor Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ñu koy ñaanal mooy mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon nag tey jii ñu teew si fii nag ngir teertu ko, di ñaan, di ko ñaanal mu agsi ak jàmm, di ñaan tamit noonu lii ñu tàmbali ci bisimillahi rahmaani rahim, sunu borom àggalal na ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, kon daal loolu daal moo doon kàddu yi, ndax xam naa ni lii moom kàddu yi tàmbali rek la. Noo ngi fii ci aéroport bi di xaar sang bi, vol bi agsi na. Kon nag ñuy sant sunu borom bu baax a baax a baax, di leen sant yéen it, di leen gërëm ci taxawaay bi, ndax ay tuut tànk ngeen te wax dëgg Yàlla tàmbali ngeen liggéey bi. Yal na leen sunu borom defal kàttan gi ak man gi ba ngeen yeggale si jàmm yéen itam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Modou Mbow mi nga xam ni moo jiite jamia bi ci kàddu cant yooyu ak mbégte yi mu yëkkati. Kon nañu ànd ak ki nga xam ne nag moo yilif fii ci buñ ko wax ci wàllum état, muy ki nga xam ne mooy consul général bu Sénégal, muy suñu Baye Lamine. Maa ngi koy séen ne mi ngi taxaw Moussa, moom it mu sànni ñaari kàddu ci bis bi nga xam lañ jëm, muy 8 juin bi, ak nan la gisee niñ fas yéene ñëw dalal suñu Mamour Mbacke. Consul, ñu ngi lay nuyu, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi, na ngeen def? Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi fi aéroport tey jël si ki nga xamante ne moom mooy Mamor Mbacke ci événement 8 juin bi nga xam ne moom la ñëw, di événement phare fii ci Italie, mu méngoog li américain di naan Bamba Day ca États-Unis. Tey nag Mamor daf fi ñëw pour ay diir yu gàtt, wàññi ko par rapport ak nam daan demee. Bi yoon dina fi nekk boobu weer le 22, mu door a delluwaat def Bergamo, xawma Brescia, def Rimini, def Rome, def Livorno, def Cagliari, ñëwaat fii ci Milan. Donc loolu aussi mu nekk mbégte. Depuis 2019 feebar bi ne fi, loolu amul. Taalibe yi soppoon lool saafantewaat ak moom. Tey nag mu jël décision ñëw fii pour saafante ak ñoom. Instant bi wàcc na, mu ngi ci biir. Mamor moom laa yóbbu dugal yónni ci biir, mu ngi koy jël, bu génnee léegi ñu ànd ak moom gunge ko ba Brescia.
Macha Allah consul, xam naa laaj bu ndaw bi rek mooy yan matukaay ngeen jël, ndax bis bi day bu mënti am tamit yéenay kilifa yi nga xam ne yéen a jiite Sénégalais yi ne fii. Kon yan matukaay ngeen ci jël ak nan ngeen jàppalee jamiya bi ci organisation bis bi?
Matukaay yi ñu ci war a jël yëpp, yaakaar naa ne def nañu ko, parce que man maa ngi dégganteeg Mamor depuis Sénégal ci weeru koor gi, ñu tëral plan bi. Bi ñu ñëwee, li ñu war a bind yëpp bind nañ leen, muy préfecture, muy police, ñëpp jël nañ dispositif yi. Digos woo nañ ma, waxtaan nañu ak man ak événement bi nan lay demee. Amoon nañ quelques rencontres yu ñu prévoir woon sax suba, mais comme sëñ bi ak feebar bi fi am aussi, bëgg na daal mu teewlu, moo tax rencontre yi amatul.
Mais dispositif yi ñu war yëpp jël nañu ko. On a mis aussi un véhicule à sa disposition. Chauffeur bi ñëw na. Ñun aussi on va mettre toutes les, comment dirais-je, les structures yi nga xam ne moom lay soxla par rapport ak événement bi. Dinañ ko ci gunge ba mu jóge fii ba le 12, ñu ànd ak moom Rimini, ñëwaat le 19 fii ci Milan. Loolu yëpp aussi dispositif war yëpp jël nañu ko.
Jërëjëf sëñ Lamine, xam naa du ñàkk dinañ ñëw bërëb ba gën a yaatal liggéeyam, ndax li nga ci junj nii am na solo, ndax ak lu mu demee rek fii Sénégal moom consul moo fi jiite, yaa fi teewal ki nga xam ne mooy njiitu réew mi. Kon ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yooyu, di la ñaanal ñu 8 juin ci jàmm ak salaam. Kàddu yi nga dégg, gis ngeen consul bi, macha Allah, muy sëñ Lamine Touré, ci dispositif yooyu nga xam ni gouvernement bi jël na ko te muy lu jaadu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sëñ bi yegsi ci jàmm ak salaam fii ci aéroport Malpensa. Waaye daa mel maa ngi seen suñu kilifa, suñu jëwrin, muy sëñ Moustapha Fall mi nga xam ni jëwrin la ci liggéey bi, ñëw tey ci délégation bi nga xam ne ñooy dalal sëñ bi. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Kassé, ñoo ngi leen di ziare, ñoo ngi leen di dellu ziar bu baax a baax, di leen ziar si bés bu tedd bii, si tertu bi ñuy tertu gan gu màgg gi, mi sëñ Mamor, di ko ñaanal fan wu gudd lool te mën a wér gu yaram, mu yàgg teewee bés bi. Bés bi nag moom damay wax ne Baye Ibou Lo it seede la si, ndax 23 at, 2 at yi rek la ñu ñëwut maanaam aéroport. Kon sant sëñ Touba, bés bu màgg la nag. Ñu ngi ñaan lépp luñ si def, Yàlla nañ ko Sëriñ Touba nangul, ndax bésu Sëriñ Touba si Italie gii, damay wax ne murit yëpp war nañ koo gën a takk laxasaay, xam ne bés boo xam ne maanaam dañ see war a gën a màggal sëñ Touba. Tubaab bi dañoo war a xam ne sëñ Touba amul morom, te loolu nag li ñu koy may du leen lu dul maanaam fexe ba nosu di yëkkatindoo di tegandoo. Moom daal sant bu baax la ñuy def, di ñaanal suñu gan gu tedd gii di ñëw, muy sëñ Mamor, suñu borom may ko fan wu gudd lool te mu ànd ak wér-gu-yaram, mucc ak muccule, ndax it sagal na yoon wi, sagal na yoon wi, ndax maanaam li ñuy wax ne ambassadeur de l'islam da koo doon bu mat sëkk. Te it ku dem mu dem, ku demut mu dem. Ku xool li muy def rek barki démb si université bi nga xam ne maanaam tàmbali na ko, nga xam ne maanaam mbirum Sëñ Tuubaa la amul morom. Kon Yàlla ñu ko yàgg teewee. 8 juin bi nag dama koy waxaat rek di ko baamtu, Italie yëpp ko moom, Europe yëpp ko moom, ndax doomu sëñ Bamba moo ko ñaanal boppam si loxoom ju tedd googu, ñu may ko ko muy bésu sëñ Touba si Europe gii, si Italie gii di capitalu christianisme. Kon ñun ñëpp war nañ ko gën a fonk, nañ ko fonkoon nañ ko war a gën a ful. Ren nag ñu ngi si woote ñëpp sans exception, maanaam sa Pala Giorgio fa lañ koy defee, ànd ko suñu jëwriñ yi, sëñ Baye Ibrahima Lo mi, sëñ Modou Mbow bi nga xam ne mooy président bi. Di leen ndokkal yéen it, yéen ñi nga xam ne yéen a saytu liggéey bi fi mu ne nii, di leen ñaanal rek lépp loo leen si saytu, lépp loo leen si bëgg rek, Yàlla na ko sëñ Tuubaa defal. Te it naa la wax dara de, sant sëñ Tuubaa, ndax tey jii mën naa wax ne sama sikkim daa weex, mais ba ma say doon de dama ñuul woon kukk, te rëccuwuma ko, rëccuwuma ko, ndax li gars yi di wax ne maanaam amuma lu may ragal, awma lu may tiit, awma lu ma yittewoo, ndax lu ma yittewoo bala maa geesu fekk sama wet, te wër na ma sëñ Bamba moo ko defal sama jëmm ji. Kon sant sëñ Touba, jërë ngeen jëf.
Ah kasa sëñ bi yegsi na ci jàmm ak salaam, mbokk taalibe, comme ni ngeen ko gisee ci image yi nii, sëñ bi yegsi na ci jàmm ak salaam, ñu ngi koy dalal Mbacke Balla mi ngi nii ak délégation bi mu àndal, si Abdou Lahad Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Macha Allah, gis ngeen jëwriñ yi, mi ngi saafante jëwriñ yi, daanaka lu jege 2 at sëñ bi na mën a jëwriñ yi lool. Macha Allah, Mbacke Balla, ambassadeur de l'islam. Ñii ci waajtaay 8 juin bi nga xam ne mooy am fii ci Pala Giorgio, 8 juin 2022, 3 23e édition.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا صرت ضيفا كريما سائرا أبدا، مكرما بقراء الطاعات والسدد، معظما عند رب لا شريك له، وعند أهل التقى والعلم والرشد. لا زلت معي أوسار وقادي أو طار وتارد أخيار من القلد. وسافدا كل شيطان بما معه، ومتفا لسوي الإحسان بالسفد. ومسبا كل أحسان نديق بها في الدار أفئدة يا مسب النكد. وزائدا كل عام ما نفوس به.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.